Xoolee xasida bi, dafa def li Serigne Cheikh defoon ci sëñ Babacar la def.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh bi nu dugalee sëñ Babacar ci biir bàmmeel, bien que Abuna Aboubacrine sax moo jiitu bàmmeelu sëñ Babacar. Daf ko def suul sëñ Babacar. Ñoo xam dañu defoon dafa suul sëñ Babacar def Abuna Aboubacrine, parce que signaux yi daje yëpp daje na. Mais mu bind xasida bi, jaayante ak moom, def feuille de route am, denc sëñ Babacar nag, wax njaboot gi nag ni leen fi ngeen di jaar.
Est-ce que
Jël alxalifatu Aboubacrine si. Bi mu fi jógee nag, sëñ Maodo si moom it feelu ko, moom Serigne Cheikh.
Ndeysaan.
La mu defaloon sëñ Babacar, moom it mu defal ko jël alxalifatu Cheikh Ahmad Tidiane Sy.
Ndeysaan.
Xaraf bu nekk mu def ci bayit. Dem na ba ni ko damisu sajaaya wa xaatimun yowma saxaa'i yusarribul amwaala.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nee na Serigne Cheikh nee na mooy dëgg-dëgg gaynde, li ñu tuddee gaynde xare. Ndax gis nga, damay wax ma ni sëñ Cheikh, maa ngi koy wax ci bëccëg li Seydou Nourou Tall waxoon. Nee na baadoola paasewul ngay xaar Serigne Cheikh wala wilaaya. Nee na jikkoom rek doy na la wilaaya. Jikkoom rek doy na wilaaya. Mooy njàmbaar gi. Gis nga yi ñu doon wax ci mag yu njëkk ña, kéemtaan yi nga doon dégg, moom da koo def. Xam nga da ngay dégg nangam ak nangam, mais taxaw, voilà le marabout feu, ñu tiire bal tel mu bal yi di rogalaat. Mais loolu lu nit teg bët la, loolu du ay xuraafaat. Dem ci parc boo xamante ni gaynde gu mënt gu jur ay doomam, xanaa ginaar gu jore ay doomam sax kenn ñemewu ko, nga dem jël tànn tànn bala ca neex yenu ko indi. Mais loolu fa la karaama yam. Moo tax sëñ Cheikh yooyu dafa dund yu njëkk ya. Man damay wax ma ni hors série la. C'est-à-dire sëñ Cheikh ñëwul ci jamono, mais nag laa xarwa, parce que bu dee Cheikh la, Cheikh ci boppam moo ñëw, te jamono Cheikh ak Cheikh bële sore na lool. Kon nag tasarrufaatam bu nuroowul ak jamono, raw jamono lool, mais laa xarwa. Loolu tax sëñ Maodo amul sago ci moom. Moo tax mu tudde woon ko yaa fay la suufal asri yaa ruuxa qawmihi fa inna bi amrillahi fiika nu bàyyiw. Mu dem ba ci suuf muy waat naan ko wa anta, yow Serigne Cheikh Tidiane Sy, wa ay mullaahi waarisu jaddina wa an manhaji tijaani anta mudaafiu. Nee na ku yeb Tijaan rek dalaa gisul, waaye ku la gis bëtu Tijaan du jooy.
Ndeysaan.
Mu ni ko yow nag, wa anta, maa ngi wax ni yow sëñ ba Serigne Cheikh Tidiane Sy, wa ay mullaahi, maa ngi waat ci Yàlla ni waarisu jaddina, yaa dënnu sunu maam ja muy Serigne Seydi El Hadji Malick Sy. Maanaam marsiya bi mu def ci moom, firi naa ko sax ci benn kii, mais marsiya bu doy waar la, parce que baatu wa badaa'i tabqa ala al azmani, façon bi mu ko indeewaatee ci biir marsiya bi, da ngay xam ni rek kiy wax cofeelam mooy wax.
Waaw, dafa yéeme.
Waaw, dafa yéeme.
Te da ko feeñal nag.
Waaw, daf ko feeñal, xam-xam bi ëpp na, mais da ngay xam ni cofeel mooy wax. Waaw, moo tax mu ni rek allahu akbar, ndax ku jaaxle rek ni allahu akbar jalla jalaala.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moo tax yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Guddal fanam fa.
Noonu la ko waxee, tibrun yazidu jalalatan kalimatihi wa badaihi tabqa kazalika qaala.
Tibrun kalimatihi Zalika qaala, parce que dañuy wa badaa'i tabqa ala Nee na man dinaa bala ngeen maa gën a xam mooy ma dem ba jóge fi.
ala azmani.
Mais ba léegi nii ñaari baat yu ne wax ñu ni Serigne Cheikh nee na, kenn waxatul Olof Njaay nee na Serigne Cheikh nee na la ñuy wax. Loolu nag day wëy. Wa badaa'i tabqa ala al azmani, nee na day sax ilal abad.
Ndeysaan.
Kenn mënutu ko effacer. Waaw.
Kon li sëñ Maodo Sy Dabakh wax day feeñ foofu.
Day feeñ.
Ci li mu wax ni tarakal imaamu lana turasan qayiman ibaran tara linnaasi ina thiqaala.
Thiqaala.
Mu mel ni kon liñ nar waxtaane tey ci biir Ramadaniyat day dëggal ni góor gi dem na, mais il fait partie des absents les plus présents.
Les plus présents. Xam nga sànq tudd nga baatu wallaay ndeysaan. Boobu muy tudd turu Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñaari baat yu ne mu ne wallaay ndeysaan mooy allahu ak assalaamu. Boo leen boole indi naa ko fii, baatu wallaay ndeysaan mooy Mooy Yàlla ak jàmm.
Loolu maa ngi koy doog a dégg tey.
Gis nga boo ko déchiffré, allahu 66 la, assalaamu 371 la. Boo leen boolee daf lay jox 437. Boo jëlee wallaay ndeysaan mooy 437. Moo tax sëñ Cheikh ci jàmm rek lay dox.
Allahu akbar.
Bu waxee ñaari baat ba si yàgg ni wallaay ndeysaan. Nga defe ni waxu ndar-ndar la. Fekk ma ngay tudd Yàlla.
Est-ce que
Dafa jeex ci Yàlla. Moo tax rek wallaay ndeysaan bari na ñu koy wax xamuñu. Waaw, moo tax ku yéeme la daal.
Ndeysaan.
Moom daal ku yéeme la. Waaw, la ko sëñ Babacar waxoon rek. Waaw, koo xam ni vraiment sëñ Babacar mi la jur sax day dof ci yow.
Waaw.
Waaw, sëñ Babacar ci boppam day yéemu ci Serigne Cheikh.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ni ko nit ñi yow rek lan sopp, xaw ma li ma la tuddee ki ma gën a sopp la moo tax. Xaw ma. Waaye nit ñi yow rek lañu sopp. Dafa am benn góor gu góoru Saalum Saalum bu ma mus di nettali. Ni ma boobu dañu ñëw di ziar si sëñ Babacar Sy. Nee na sëñ Cheikh néegam mu ngi nekk ci kaw. Nee na sëñ Babacar ngi toog ci suuf. Nee na gi ñi koy ziar fees dell ci ëtt bi. Nee na ñu jekki-jekki rek sëñ Cheikh ubbi fenêtre am ci kaw sëpp leen. Nee na sëñ Babacar xamatul lu muy wax ndax ñëpp a nga naan Cheikh nga Cheikh nga fàtte nañ sëñ Babacar. Nee na sëñ Cheikh daal di tëjaat fenêtre am ñu soog a am jàmm. Maanaam loolu Yàlla moo koy def. Waaw, moo tax mu ni ki nga sopp di toog 10 at te doo ko gis. Loolu ca Yàlla la jóge.
Ca Yàlla la jóge.
Ca Yàlla la jóge. Sëñ Cheikh cofeel ci moom. Sopp gi ko nit ñi sopp. Mais loolu ca Yàlla la jóge.
Dëgg la.
Li mu tëju beneen sëriñ bu ko essayé woon boo génnee ñu fàtte la. Nañ ko gars yi essayé.
Parce que
Tëju 10 at wala lu ko ëpp. Nga génn nit ñi di rëgg-rëgg di gën a rey seen bopp. Mais loolu sëriñ Cheikh Tidiane Sy rek la ko Yàlla defal. Ndax Cheikh moo yóbbu ci moom. Nee naa la ñaari cheikh amul, benn cheikh moo am. Cheikh moo fay sëñ Babacar loolu. Ndax nag sëñ Babacar li mu liggéey ci tariqa bi, bu amul woon Serigne Cheikh Tidiane Sy nag, kon nag ku yebu bàyyi tariqa bi nag.
Ndeysaan.
Ku liggéey ci tariqa bi Yàlla defal la loolu. Moo tax nag Serigne Cheikh tam Yàlla fay ko sëñ Moustapha de. Ah, moo tax mu yenu ko teg ko ci kaw.
Al mursidul am.
Al mursidul am. Ndax bu loolu amul woon rek li ngay def ci tariqa bi da nga dul am fu mu féete. Cheikh moo mën a fay. Dégg naa sëñ Moussa Sy Jamil ta daf daan wax ni man damaa ragal nee na kuy xeex Cheikh. Mu ni ndax Cheikh ni muy fayoo dafa metti. Waaw, nee na Cheikh ni muy fayoo dafa metti parce que du fayu ci yow rek. Nee na ndax bu lay teral ni mu lay terale. Nee na buy xeexe yow noonu la lay xeex, noonu lay xeexe ci, noonu lay xeexe. Cheikh day xeexe yow, xeex ak sa doom, xeex ak sa sët. Bari na ñoo xamante ni li leen yàq benn kàddu gu seen maam waxoon ci Cheikh rek wala ci tariqa bi moo leen topp ilal abad. Am ñoo xam li leen di teral benn jëf wala benn kàddu gu seen maam defoon ci tariqa bi moo leen topp di leen teral ba léegi. Bu ko defee sëñ Cheikh Yàlla na ko Yàlla fayal.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Xam naa rek dañuy daal di waaxu nag jëm ci xasida bi ñuy waxtaane tey, muy suñu thème du jour, macha Allah, muy yasaral islam. Waaye nga wax ñu rek sababu taalif bi ak itam ci ban bërëb la ko bindee, waaye itam ci ban jamono, ndaxte dafa mel ni tey jamono moo dellu si waat. Li sëñ Mansour Jamil di wax naan avant ñuy contextualiser, nañuy conceptualiser. Góor gaa ngoog, macha Allah, muy ay souvenirs yu am solo ca champ de course, nga xam ne saa yu waxee nga yëg ni kii dafa bëgg réew mi. La bàyyam sëñ Babacar Sy waxoon daat ni diine ji, tariixa bi, mbokk mi, ku dut baaraam ma dut la baaraam. Mu mel ni taxawaay boobu la samp. Ndax tey bi may xool diwaan bi fi mu dugal xasda bi muy yasaral islam, dafa am ñaari xasda yu ko séq.
Waaw.
Mais yëpp dafa commencé interpellation. Ba ca njëkk mooy yaa ayyuhal awlaad, dafa interpellé jeunesse bi. Beneen bi muy yaa Sénégalu, mu interpellé patriotes yi. Bi ci digg bi nag tey mu wax ak ñi nga xam ni ñooy sëriñ si, ñooy sang yi. Tey boo ñu doon présenté xasida bi, noonu ñu koy présenté?
Maanaam xasida bi bu ma la koy présenté, ci biir prison la ko bindee. Mooy sëy Cheikh dafa am rendez-vous ak turandoom. Xamul fu muy jaar ba def xalwa bi ko sëñ Babacar Sy defoon, joxoon. Mu xool gis ni Senghor nekk na fi moom kese, kenn opposé wu ko. Mu ni dafa mel ni Sénégal amul góor. Senghor nag dinaa ko wan ni góor am na fi. Opposé ko. Pourtant moo ko gagné ci élection yi. Mais loolu da koo taxul woon a jóg. Moo tax bi ñu koy sàcc, bi Senghor ne nan ko sàcc, ba ko waaja ne Senghor nan sàcc élection yi, mu ni ko damay ragal Cheikh yab ñu ci, mu ni ko Cheikh li soxlawu ko. Bu ñu ko sàccee coow du jib. Moo tax ñu sàcc élection yi. Mais gis nga loolu bi coow amee, gàmmu sëñ Pape Malick Sy moo am. Senghor wàcce ay, comment dirais-je, ay garde fële ca Tiwaawan, ñu ni gàmm du fi am. Mu taxaw ni gàmm day am parce que Senghor moomuloo diine ji. Réew mi lañ la dénk, mais nag diine ji moomuloo ko. Kon nag du yow yaa ñuy wax fu ñuy gàmm ak kañ la ñuy gàmm ak Fu dul gàmme gàmm kay dina fi am. Ni Pape Malick dafa am ay xaritam, am ay doom, am ay soppeem yuy ñëw ci gàmmam. Kon dañuy organiser gàmm gi, parce que ñoom xam nañ ni bu ñu defee, bu ñu songee gàmm gi rek, Serigne Cheikh intervenir, te Serigne Cheikh moo leen tax a jóg. Ñu jàpp Serigne Cheikh ci ngoon nga yóbbu ko. Pour gàttal kii bi rek, xissa bi ku ne xam na ko, lu ñëpp xam la, mais pour gàttal ko, bi ñu ko yóbbee prison nag, ci la def yaa saadatal islaam yi. Ndax lu tax? Mooy état ñaar arme la am pour sëriñ: xëbal ak xëpp. Am na ñu mën a mucc ci xëbal gi, mais mënuñoo mucc ci xëpp gi. État da lay xëbal, boo dawul mu xëpp la, mooy jënd la. Da lay tiital nga naan ay i bu ma jàppee dugal ma prison yu mel noonu. Sëñ Cheikh ni la man prison ragaluma ko, ndax wa sijnu raxatu zi tafkiri jannatuhu walil xakimi bihi rafdul alaqaati. Kon boo ma yóbbee prison, yóbbu ma fu ma miin, ndax man sama kër prison la. Kon kooku xam nga doo ko xëpp. Boo nee da nga koy da nga doo ko xupp, boo nee da nga koy xëpp, mu ni la man li ma sëñ Babacar defal tax wa aliftuhu wa saalihaatu xinaauhu wa raaytuhu bi zaaka yashfi bi zaaka alila. Kon man bu dee xëpp mucc naa ci, bu dee xupp mucc naa ci. Loolu moo tax mu def face Senghor, ñu arrêté ko, yóbbu ko prison. Léegi nag sëriñ si, comme sëriñ Cheikh arrêté nañ ko, sëriñ si war nañoo jóg taxaw. Mais mu gis ni Senghor xëpp na leen, xupp na leen, ba ñenn ñi jàpp ni dañ ciy topp. Sëñ Cheikh nag ni maa ngi leen di interpeller. Gis nga façon bi mu interpeller foofu sëriñ si, parce que ñaar moo am. Yaa saadatan naas mooy kilifa, képp koo xamante ni kilifa, moo xam kilifa politique nga, mooy mais maire yi be maire beeg chef de quartier, képp ku jiite rek yaay saadatan naas. Mais saadatal islaam yi mooy sëriñ si. Mais bi mu nee yaa saadatal islaam yi, dafa def loolu am la, mu daal di defaat taxsiis nag ni yaa najmal wara. Loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñetti étape ci turu Muhammad bi ci boppam. Dafa am Muhammad ci azal, mu nekk Muhammad nuuru Abdillah. Bi mu juddoo ci diggante Abdallah ak Amina, ñu tudd Muhammad Ibnu Abdillah. Bi mu demee ba am 40 ans, ñu wàcce ci moom risaala, mu tudd Muhammad Rasulullah. Moo tax ba ko Cheikh Seydi El Hadji Malick di ko woo, gis nga li muy nekk nekk Rasulullah boobu, Rasulullah googu am na ñu mu ko bokkal. Moo tax ba mu ne ko alaa, ba mu ne alaa yaa rasulallah, Adama Rasulullah la, Isa Rasulullah la, Ibrahima Rasulullah la, ñun ñëpp Rasulullah la, ñëpp jóg taxaw. Maodo di jeex ba yegg si ni yaa afdalal wara, ñi ci des ñëpp tëdd, xam ne ñoom taxuñu muy wax. Kon nag bu ne alaa yaa rasulallahi yaa afdalal wara, yonent bee tax. Beneen bi mu ni alaa yaa rasulallah, yonent yëpp jóg taxaw, 313 yi, mu ni waxuma leen de, kulli wa jumlati ya koy kii laay waxal. Yonent bi soog a tontu. Kon def na taxsiis ci loolu. Moo tax Sëriñ Cheikh tam ni yaa saadatal islaam yi, sëriñ sépp wuyu, soxna sëriñ si si sëriñ si leen, doomu sëriñ si sëriñ si leen, bëkk néegu sëriñ si si sëriñ si leen, jarbaatu sëriñ si si sëriñ si leen, taalibe sëriñ si ci sëriñ si leen. Kon ñëpp interpellé na leen. Mu ne leen taxu leen may wax de, maa ngi jeex ci biir saadatal islaam yi ñan yaa najmal wara, mooy yéen ñi nga xam te ne da ngeen am mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon amoon. Kon nag maa akramal islaama illam yushtara, bu leen ragal Senghor, ndax li ngeen amee moo ëpp doole li Senghor amee. Ndax buur waroo, sëriñ waru koo ragal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon benn garde corps, amul woon doole, amul woon revolver, mais fekk na buur boo xamante ni li mu yore ci ay dak kenn xamul nu mu toll, mu ni ko amuloo sécurité, ni ko aslim taslam, da ngaa bëgg a mucc, am sécurité, mu ni ko ah, ñëwal nga dugg ci sama diine. Kon sëriñ Cheikh nee na ko yaa saadatal islaami yaa najmal wara maa akramal islaama illam yushtara. Mu nit islam tedd na, waaye kañ lay tedd? Mooy bu ñu demee ba laluñu ko ci mbedd mi di ko jaay. Xam nga jaay lislaam paasewul la maam Abdou doon wax ni di jàng aaya di ko neexale buur.
Jël aaya, ministre ñëw nga jël aaya firi ko neexale ko buur. Xam nga li waa li xew fan yi ci fii samuumin wa xamimin wa dillin min yaxmuumin laa baaridin wala karimin innahum kaanu qabla zalika mutrafin wa kaanu yusirruuna ala alxinsi alazim wa kaanu yaquluuna a ida mitna wa kunna turaban wa izama inna la mabuusuuna aw abauna al awwaluun qul inna al awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin maalum summa innakum ayuha daaluuna almukazibuuna la aakiluuna min shajaratin min zaqum fa maali'uuna minha albutun. Mu ne yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla jox ay ndomba tànk, ngeen dem ba tëxët ci biir liñ leen jox. Yàlla mooy wax ak nit ñi de. Mu ni leen tey di ngeen dugg foo xamante ni laa baaridin wala karim, lu fa sedd amu fa, lu ñu leen di terale amu fa. Mooy taxaasum ahli naar bi góor gi doon wax. Laa baaridin wala karim innahum kaanu, ñu ni lu tax? Mu ni innahum kaanu qabla zalika mutrafin, danoo tëxitoon, dañ leen a jox alal, ñu dema dema dem ba defa ni ñoo moom nit ñi. Wa kaanu yusirruuna ala alxinsi alazim wa kaanu yaquluuna aiza mitna wa kunna turaban wa izama a inna la mabuusuuna. Mooy du ñu rendre compte. Kon amnistie day am. Kenn du ñu rendre compte, du ñu rendre compte kenn. Ku ñu fi rey yaa perte, ndax amnistie day am. Ku ñu lekk sa alal yaay perte, ndax amnistie day am. Yàlla ni déedéet. Aiza mitna wa kunna turaban wa izama a inna la mabuusuuna aw abauna lawwaluuna, wala ñi ñu jiitu woon la ñu defoon. Yàlla ni qul inna al awwalina, ñi jiitu woon muy régime bi jiitu woon, wal axirina, régime bi ci topp, innahum la majmuuna ila miqaati yawmin maalum, ñëpp dinañ rendre compte. Summa innakum ayyuha daaluuna al mukazibuuna la aakiluuna min shajaratin min zaqum fa maali'uuna minha al butun. Dañ ni kuy gasal sa noon kamb, fexeel ba bul xër ca kamb ga, ndax xamoo ba xam kamb ga yaa cay tàbbi. Kon nag fa maali'uuna minha al butun fa shaaribuuna alayhi min alxamim fa shaaribuuna shurbal him. Loolu la aaya bi di firi. Haza nuzuluhum yawma diin. Tey lii ngeen yeyoo. Kon nag bu ñu jël aaya yooyu di ko neexale buur. Sëñ Cheikh nag ni maa akrama al islaama in lam yushtara taxati al xukumatu wal xukumatu in taxat yawman waaye tuqaabalu bil fuaadi kama jara. Nee na état bu bew, nee na dañoo war a taxaw ni ko da ngaa bew, taxawal. Mu ni nag maa ngi leen di xamal ni état bii ma taj tasenteel de bew na. Tuqaabalu bil fuaadi kama jara. Ñu ni lu tax? Mu ni massat bi kulli karamatin aadaauha wa bi massiha tamshi l xukumatu qahqara. Mooy képp ku ñu waroon a naw, nee na fexe nan ba kooku ñu nawadi ko. Ndax responsable bu ñu ko xëbalee, mais ñamu yilifoon xeeb ko. Boo yëgee ni responsable bi xëpp nañ ko, ña nga yilif, ñamu yilifoon xeeb ko. Kon nag massat bi kulli karamatin aadaauha wa bi massiha tamshil xukumatu qahqara. Mu ni am na koo xamante ni ku ko toroxal al ko. Kon nag dellu ginnaaw ci la état boobu di nekk. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass dafa jël xasida bi yóbbu ko ci ay njabootam, ni leen xasida bii képp kuy doomu soxna war na ko mokkal, parce que daf lay jox jom, day tax nga xam ni boo waree taxaw tax, parce que bisu dee du bisu dund. Bisu dee du bisu dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais li mu jànkonte, Cheikh na Tijani jànkonte ko, Seydi Hadji Malick jànkonte ko, Sëñ Babacar, c'est-à-dire xulafaa yi, kenn ku ci nekk jànkonte ko. Mais yow boo nee ñoom nga yaakaar ba pare di xof, c'est parce que da nga nekkul ci dëgg. Kon nag mu ni xasida bi képp kuy doomu soxna war na koo jàng mokkal ko. Moo tax mu ni yaa saadat islamiya, mu ni massat bi kulli karamatin aadaauha wa bi massiha tamshi alxukumatu qahqara. Mu ni alimu bi anna diina yaqwa bil ula.
alimu
Ñooña kat jaalul aqidata magnaman lañ yox sara. Mooy seen compte bancaire, mooy gëm gi nu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy seen compte bancaire. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom saam ñi xam nañ ci dara. Boo ko soppee, gëm ko muy dëgg ci yow, mooy doon sa compte bancaire. Dañuy defe ni sax da ngay luxus xaalis.
فما المصطفى فوز وغنم فما أرج علي من العنين.
أمر مالكنا إلهي يا إلهي يا إلهي
ويلين من موضعني
إلهي توبة توبة قبل المنون.
من موضني وما دعو المصطفى فوز وغنم فما أرجو علي من العنين.
مالكنا إلهي يا إلهي يا إلهي
ويلين من موضني
إلهي توبة توبة قبل المنون.
من موضني وما دعو المصطفى فوز وغرم فما أرجو علي من العنين.
مالكنا إلهي يا إلهي يا إلهي
أيوة خليفة بما ممنينا
إلهي توبة توبة
قبل المنون.
Jërëjëf Sam. Ma fàttali ni mbokk yaa ngi wéy di ànd ak ñun waaye di wéttalikoo jotaay bi ak itam di feeñal seen mbégte ci numéro bu ma fàttali sànq muy 78 459 30 30. Am na ku ñuy wax macha allah suñu mbokku taalibe Abdou, moom yónnee na ci 5000 francs muy hadiyam ci yonent Yàlla Muhammad. Daaro moom itam yónnee na ci 10 000 francs. Am na ku ñuy wax Amadou Ka, moom itam daat nay barkeelu ci 1000 francs. Adja Nor Ndiaye moom itam yónnee na 10 000 francs muy feeñal mbégteem. Wéy leen def ni ñoom macha allah ci 78 459 30 30 ngeen teralal ñu Alxaaji Samb mi nga xam ni li ñu jàngal léegi rek nee na Maam Maodo nee na wa inna nazma yakfi za tilabin fa nazmi xifzuhu xawju sujuni. Ku bëgg faju aajo gaaw ci yow, gaawal gaaw teral ñuy bàkk yonent Yàlla Muhammad. Xalifa Ababacar, yaa ngi woon ci xasida bu am solo bi, waaye itam dégg nga ko Mouhamad Samb, xam naa ak imam Pape Kane. Imam moom xam naa jombul Samb da ko yéege ci kaw. Ñi ngi ànd ak Xalifa Ababacar Dia ci xasida bu am solo bi. Dégg nga léegi mu ne maam Ibrahima Niass da ko jël jox njabootam, daat leen ni képp kuy doomu soxna war na mokkal bi lay xasida ndax interpellation yi. Mu jëlagum ci ñeenti abyaat ci la tolloon ci alimu bi anna diina yaqwa bil ula jaalul aqiqata maana man lan yuxsara. Mouhamed, boo ci amee commentaire ñu daal di koy dugal, waaye itam Oustaz Pape Kane boo ci amee commentaire ñu daal di koy dugal, bàyyi ko mu wéyal incha allah ci xasida bi fi mu tolloon.
Macha allah, xam nga Haj Bab dafa indi loo xamante ni tey lu mat a bàyyi xel la ci wàllu contexte bi ko Serigne Cheikh defee. Moo di contexte la boo xamante ni c'est juste après la période de l'indépendance, vers les années 60, parce que yaa ngi dégg mu ni la Serigne Cheikh bu muy bind xasida bi mu ngi woon ci prison. Waaye nag fekk na koo xamante moom déjà moom tàmmal na boppam wéet. Loolu du nekk barrière ci moom.
Ko jaaxal.
Mais ci liñ ciy jàngee mooy Serigne Cheikh dafa nekkoon koo xamante ni il a lancé les bases de révolution bi nga xamante ni moo waroon am du point de vue politique, ci engagement bu waroon jëlee ci doomu daara yi. Ndaxte boobu liñ leen bëggoon tënkee mooy que ni yéen li ngeen jàng rek na yem coo ci wàllu jël xalima samp ko ci daa bind, na yem ci daara yi, bu ñu leen soxlaa pour ñaan ngeen ñaan wala ngeen ñëw tudd doom, ainsi de suite. Donc il fallait que mu am benn engagement boo xamante ni ñi ko waroon exprimer mooy doomu daara yi, parce que kenn gën leen nekk citoyen, ndax ñoom dañu donn ki nga xamante ni mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi kenn gënu koo nekk citoyen ci wàll boobu. Alors am ñetti principe yoo xamante ni génn na si li mu jot a exposé gul. Parce que Serigne Cheikh moom il était fier de sa liberté, parce que nit la koo xamante ni daawul woon tënk boppam ci wàllu xelam, ci wàllu xam-xamam ak yitte sax bi mu doon def ngir dem sàkku xam-xam ba pare wasaare ko. Mais ñetti principe yi ci feeñ yooyu ci wàllu liberté, nga déggee si liberté d'opinion boo xamante ni tey bokkut ak ñun sens bu galvaudé bi nga xamante ni moom lañ jox la liberté d'opinion aujourd'hui. Parce que tey il faut se rendre à l'évidence que ni ñu jàppee liberté d'opinion bokkul ak li nga xamante ne noonu la war a amee. Boo jëlee l'exemple de Serigne Cheikh, li mu lay wax mooy liberté d'opinion Dafa war a nekk loo xamante ni service rendu la booy defal askan wi ngir ñu mun ci jariñu. Maanaam tey nga toog ba gis que ni lii nii de boo ko waxee war na mën a nekk luy jëriñ doomu aadama yi, nga ni loolu du ma ko dencaale sama xol, faa mu manifester ko. Yamatul da nga koy bind ba mu delluwaat ci li mu waxoon, wa badaahi tabqa alal azmani. Donc badaahi tabqa alal azmani yooyu da si bokk héritage bi nga xamante mooy héritage culturel boo xamante ne bàyyi na si. Mais beneen bi mooy liberté d'action, parce que liberté d'action moo lay may tey nga mun a xam ni ki li ñuy tuddee sëriñ warul yem ci ni kaala kurus la, mais il faut un engagement pratique boo xamante ni bu la askan wi soxlaa, à l'image de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga war a mun a taxaw exprimer cette liberté d'action boo xamante ni ça sera aussi tam beneen investissement booy def pour nu muy indi intérêt public. Serigne Cheikh donc liberté d'action boobu jëfe na ko, parce que effectivement gis nga li mu fësal. En réalité, Serigne Cheikh li mu wax en 2008 dafa mat di bàyyi xel, mooy que ni bu muy dugg engagement politique, c'était pas pour se faire fortune ou bien maanaam ngir daraja àdduna wala nekk buur, parce que soxlaaw ko, ndax nekk taalibe Seydina Cheikh rek doy na nguuru àdduna ak alaxira. Mais dafa fekk ni li mu wax ci ni hadihi li tarbiyatin wa tilka li raxatin. Léegi nag, léegi bu fekkee ni suñu àdduna bi nii dafa laaj yënguteef te muy delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala li mu jàngal ci ni na ngeen fàggu seen dund ci wàllu àdduna, waaye bu mu leen teree, maanaam na ngeen nekk jullit, na ngeen nekk jaamu Yàlla, mais seen cër ci àdduna itam na ngeen ko jël, jëfe ko ci anam bu sell. Serigne Cheikh jël liberté d'action boobu, jëfe ko par un message clair muy xasida bi mu bind. Effectivement, ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu mënul woon am lu dul impression boobu, parce que ñoom en réalité ñoom ñoo xam Serigne Cheikh. Serigne Cheikh mag ñi ñoom ñoo xam, parce que ni mu la jàngal léegi ci Serigne Aline Gueye, relation ak Serigne Cheikh, imam Cheybata Fall noonu kazalika radiyallahu taala anhu, ñooñu ñoo xamoon Serigne Cheikh, parce que effectivement xam nañ ni ki li ñu bëgg a dox ñoom ci wàllu àdduna luy jëriñ doomu aadama yi, ci Serigne Cheikh lañ ko doon gis. Parce que tey maam Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, implication bu mu amoon ci penc mi, Cheikhul Khalifa dëggal ko. Effectivement, il a fallu que après Serigne Cheikh ñëw, ñu amaat beneen ak conception boo xamante ni ci philosophie bu Seydi Hadj Malick, naka la jàppee dund ak implication bi ci jullit bi war a am wala doomu aadama bi mu si war a am. Loolu fallait que mu am, te Serigne Cheikh loolu la exprimer. Mais beneen liberté bi nga xamante ni nag moom mooy bi ci gën a am solo, mooy liberté bu mu def du point de vue ci doomu aadama en tant que citoyen, mooy liberté de citoyenneté. Liberté de citoyenneté nag da nga koy déggee ci lu mu wax ci départ gi, parce que Serigne Cheikh en réalité ni mu déggee turandoom dafa jéggi dayo, ndax ci xasidaam boobu fa ilay mu wax ni kii radiallahu taala anhu li ko moom mooy li nga xamante ne ay chiyam la tu xaqiqu jawharal insaan. Léegi jawharal insaan boobu en réalité bu fekkee ni gëstu nga ci wàllu soufisme, li ñu lay wax mooy c'est-à-dire l'humain de par sa dimension plénitude bi nga koy jëlee, il faut que mu am loo xamante ni moom mooy valeur yu koy tëgg ci wàllu boobu. Parce que Serigne Cheikh en réalité philosophie am lépp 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 c'est une philosophie vertueuse boo xamante ni dafay jàng nit ki jikko boo xamante ni tey boo taxawee sa kanam borom mu mun a gis image boobu noonu ci yow. Parce que nee na sax Yàlla loolu lay xool ci doomu aadama bi. War a mun doomu aadama warul tuuti, parce que warul def lu xeebu. Nee na bàkkaar sax boo ko dee def, en réalité Yàlla du ko jëlee que ni da nga koo tooñ, mais li mu jël ci boppam def ko si yow, nee na loolu lay xool que ni yow gis na ba nga xeebu te ñàkk mun a jëfandikoo seetu bi borom bi di xool ba gis ko si yow, nga jëf bàkkaar bu tuuti boobu. Nee na xeebel boobu moom mooy xaw a metti suñu borom, ba moo tax mu teg ay barrières ngi ni bu leen def bàkkaar nangam, bu leen def bàkkaar nangam, parce que am na loo xam te ne jël na ko def ko si doomu aadama boobu. Alors bu fekkee Seydina Cheikh nag moom effectivement dafa indi ay chiyam yoo xamante ni day def tuxaqiqu jawharal insaan, mais Serigne Cheikh mënul dégg loolu pare noppi waale ko, il faut que mu appliquer ko. Moo tax ñetti dimension de liberté yooyu noonu feeñ na ci xasidaam bii nii, parce que réew mi dafa tolloon foo xamante ni il fallait tout assumer, et que li mu waxoon rek ni ki à chaque génération sa responsabilité, soit elle l'assume ou bien elle la fuit. Et que moom loolu la assumé def ko, te mu nekk nag héritage boo xamante ni ba tey ba sànq li mu wax ni xoolal bind na ko dans les années 60, mais tey la gën a nekk réalité. Alors.
Qu'est-ce que cela veut dire? Mooy que ni ñun ñi nga xamante ne ñoo tolloog jamono bi, surtout ñi nga xamante ni yor nañu nguur, dañu delluwaat gëstu Serigne Cheikh, mel ni Serigne Ababacar Dia, firil leen ko, jàngal leen seen taxawaay ci anam bi nga xamante ne moom la ñu war a yore réew mi. Donc je pense que de façon ramassée, loolu laa si jot a déggagum, di rafetlu baax introduction bi.
Jërëjëf Mouhamed, macha Allah, mi ngi noonu. Mouhamed Ndoye, xam naa tey dañ daa def Ramadan, université du Ramadan. Mbokk taalibe ña nga toog, macha Allah, Oustaz Issa Diop moom ma nga téye xas daam ànd ak ñun. Niñ ko defee nii ci plateau bi, bu ko defee nag déglu Xalifa Ababacar Dia. Avant may ñëw ci imam Pape Kane ci beneen taaliq yi mu war a def, macha Allah, yaa ngi woon fu am solo ci xasida bi, ci ñeenteelu bayit bi jëm juróomeel bi. Nga déparé woon ci yasaral islami, ñëw ba ci alimu bi anna diina yaqwa bil ula. Ma bàyyi la nga doxal foofu, daal di ñuy bégalaat ci xasida bi, waaye itam joxaat ñooy enseignement ñu ànd ceeg yow.
Waaw, xam nga li sang bi wax sànq lu am solo la. C'est-à-dire sëñ Cheikh dafa dégg turandoo.
Dafa dégg turandoo.
Waaw, dafa ko dégg parce que turandoo moo doon wax bi sayri zamani ka sir. Xam nga bi ñuy wax cadre affaire planning familial, te fuqaha uy jóg ku ne wax. Bi muy def benn interview ci RTS, journaliste bi daf ko laaj ci cadre planning familial. Mu tudd ni am na lu ñu xamoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi daan ko jëfandikoo. Mu ni ko mooy lan? Mu ni ko al azl. Mu ni ko qu'est-ce que ça veut dire al azl? Mu ni ko c'est l'art de savoir se satisfaire tout en évitant de déposer une germe.
Est-ce que macha Allah, est-ce que
C'est ça. Al azl. Loolu la saxaaba yi doon def. Mooy ànd ak sa soxna faj sa aajo. Nee na te doo fa sànni dara ci biiram. Mooy bu ñu demee ba war a tuur, dañ koy tuur ci biti. Mu ni loolu la saxaaba yi doon def. Kon bu ñu amoon pexe yi xew, danañ ko def. Pour wax la ni la moom nekku fi di dugg ci yooyu. Bi muy defal waa parti socialiste, femme socialiste fii ci maison des partis, maison du parti. Te jigéen ñi ni comme Serigne Cheikh dafa dégg jamono, xëy na dina leen daganalal xeesal. Ñu bàyyi ba mu nekk ci digg waxtaan bi, ñu jóg taxaw ni ko lu lislaam wax ci xeesal.
Est-ce que
Xam nga bu doon mën nga ko laaj wala nga laaj ko sëriñ daara yi, yughayyiruuna xalqallaa yooyu la ñuy jaar, te ki ngay waxal xamul loolu. Mu ni leen la conscience du médecin reste le miroir où reflète l'image de la loi divine. Dégg nga de, la conscience du médecin. Waxul la décision du médecin. Waxul la complicité du médecin.
La conscience.
Conscience mooy la science que Dieu partage avec l'homme. Mooy la conscience. Kon kii bi médecin bi da ciy seet Yàlla. Nekkul nga am sa xaritu médecin rek. Li ma doon tooñ bërki démb sama benn xaritu médecin, ma ne ko sama bopp bi day metti ci koor gi, ndax est-ce que war naa mën a woor? Di ko tooñ. Pour ku wax la ni la doo wax rek ni ah saawaay kat sama xarit la, nëgal ma bindal ko benn kii rek, comme ni gars yi di def buñ bëggee tardé ci seen bërëb yi ñuy liggéeyee. Bind benn kii rek nangam ak nangam ni damaa feebaroon. Xam nga loolu du conscience du médecin.
Est-ce que
Loolu complicité la. Mu ni nag Serigne Cheikh nag ni la conscience du médecin reste le miroir où reflète l'image de la loi divine. Am na foo xamante ni l'islam médecin la ciy xaar. Gis nga ba ci koor gii nii, l'islam ci ginnaaw médecin lay topp. Bu la médecin bi nee mënoo woor, boo wooree boo ci deewee da ngaa xaru. Dafa am yoo xamante ni l'islam ci day topp ci ginnaaw médecin. Mu ni ko nag, mu ni jigéen ñi da ngeen di dem ngeen laaj médecin yi. Bu fekkee nee nañ leen produit yi ngeen di diwoo du gaañ seen der, l'islam yoonam du ca ne. Mais ban médecin moo lay wax ni produit du gaañ seen der? Mu ngi noonu. Kon wax na leen ni rek araam na de, mais te nekku fi di jàng ay aaya ak ay xadis. Loolu mooy dégg gi mu dégg jamono. Moo tax ba ji wax affaire julleek yu mel noonu. Mu ni aussi si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens, malheur à ceux qui en deviennent les victimes. Malheur à ceux qui par ignorance en deviennent les victimes. Car la prière est à l'âme ce que l'engrais est à la surface du sol. Ou il l'améliore, ou il l'écrase. C'est une question de dosage, surtout une question d'éducation mystique.
Est-ce que
Loolu moo taxoon Abu Nawas ba mu demee Mandé ba bay tërëf, romb nit ñi ca buntu jàkka ja, ñu jëw ko.
Ni mandeeti na, mu ni lan ngeen wax? Ñu ni ko dañ ni mandeeti nga. Te ñooñu ñu ngi nodd di xaar ñu liqaam. Diggante nodd ak julli nu fa jëw xaje. Ah, Abu Nawaas nii ba Yàlla di tudd xuru safara de tudd waxuñu ko ñun mandikat yi. Yéen ñii di julli te seen xol yi julliwul la ko wax. Maa qaala Allahu waylun lil ula sakiru bal qaala rabbuka waylun lil musallin.
Est-ce que
Diggante nodd ak liqaam kay ku cay jëw saa waay julliwul.
Pare go.
Mu ngi noonu.
Macha allah, macha allah, dégg nga ko, mi ngi noonu. Xam naa itam waxtu waa ngay dem, dañuy daal di rek continuer ci xasida bi ci ay points yu am solo. Waaye itam Mouhamed Ndoye, léegi rek mu ñëw ci li nga xam ne mooy téléphone bi, ku dugg ma jël ko. Jombul am ñu bëgg dugg daal di jokkoo ak Alxaaji Sam wala Xalifa Ababacar Dia ngir feeñal seen mbégte. Mouhamed Samb itam dina ñëw léegi ci commentaire yi ci côté digital bi, moo xam YouTube la, moo xam Facebook la, ba ci Twitter ak Instagram. Dañu ànd ak ñun di wéttali ko Ramadaniyat. Oustaz Pape Kane, maa ngi ñëw ci yow léegi, waaye Baye Khalifa, nga ñëwoonu ci non seulement moom sëñ Cheikh dafa jug ci ñetti liberté yi Mouhamed Samb wax léegi, mais da ngay gis fii tamit mu ni gars yi jug leen ànd ak man, waaye ci biir jug bi ñu am ñu war a moytu. Nga dégg mu ni xuumu a'immata diinina wastayqizu wa da'u tanazua wa takathura wal mira. Ñëwal ñu.
Est-ce que
Gis nga xuumu a'immata diinina, nee na yéen ñi nga xamante ni yéenay njiitu diine ji, ilimaan ba ca jàkka jàkk, sëriñ baag, noddukat baag, enseignant baag, ñépp. Sëriñ Cheikh nee na jóg leen, ngeen jóg. Mu ni lu fu ngeen jëm? Mu ni wastayqizu, da ngeen yeewu. Tubaab yi ñu ngi leen di nelawal de, parce que gëmloo nit ki ni ko nitu daara nga, waroo def politique, mais loolu mooy daf la nelawal. L'art de gérer la cité, du loolu mooy politique.
Waaw.
Ah waaw, ñun lan moo ñu fi indi pour ñu defar penc mi? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nas. Kon bu yàqoo ñun ñu kon kun koy laaj ñun. Kon nag moo tax ba ko journaliste ba ne est-ce que sëriñ war naa def politique, mu ni ko bu dee politique lu bon la, kenn waru koo jege, sëriñ ak keneen ci yow. Bu dee lu baax la, sëriñ a ci jiit war a ci jiitu.
Est-ce que
Kon gëmloo nit ñi ni ab sëriñ warut a def politique, sëriñ rek a war a def politique. Ndax lan? Dafa ni fi ñuy natte seen rabbe sendal gi, nee na boo ko fekkewul, bu ñu ko rabbee ba pare yow leen koy dëpp. Fi ñuy rabbe sendal gi, nee na boo ko fekkewul, bu ñu ko rabbee ba pare yow leen koy dëpp.
Est-ce que
Loolu moo tax bi ñu bindee ko benn constitution, ñëw indil ko, bind ko en arabe, bind ko en français, ñëw jox ko ko ni ko loo ci xalaat? Mu ne li ma ci xalaat mooy ñii ñuy wax sëriñ bay boo ñu teel a jël seeni matukaay, ndax protégé wul kenn, protégé wul daara constitution bi. Loolu moo waral ñuy saaga sëriñ si fi mu toll nii. Sëriñ si bañ a wax yépp du daw seen responsabilité. Ah, ragal ku nekk fonk nga sa waajur, ragal ñu saaga la. Lan moo togg loolu? Li ko togg loolu ba mu bañ koy togg boobu, c'était en des années 60, 50 ba 60.
Aywa sëñ Babacar.